Woyu pen baa ngay doog a am sens nag. Yaa yey jooy jooy doo dem. Ma ne ko yaa yey jooy doo dem. Yéen Laye Sow war naa lëfër lëfër yi. Xam ne déjà moom amul doole, dafa mel ni lu déshydraté. Anémie na laay, li nga boole bëri na nag laay, dangaa anémie, déshydraté, faible, mince. Yàlla baax na. Li ci gën a garaaw nag, léegi yaa nga Finlande toog.
Naby Vision.
Dangaa faya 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 fay ba dëkk kër Mbay Gay fay. Yéen a fay nag, waaye yéen lu leen di yëkkatiwaat? Yéen Laye Sow war naa lagar lagar yi ba fale nu mu tëddati aéroport, ngeen ne ko ciix ba mu gestoo, ñu ne ko delluwaatal. Nee na 3 heures du matin ngeen bàyyi ko foofu. Nee na xamu leen ndax am na oto bu ko yóbbu, xamu leen ndax yenn situation la war a nekk rek pour génnaat ci aéroport bi. Nee na 3 heures du matin ngeen bàyyi ko biir aéroport. Loolu rafetul nag, wax dëgg Yàlla, nañ leen wax dëgg nag. Sonko, Diomaye, le volume est bon, hein? On maintient le cap. Eh, démb ñoom ñun la woon, te yéen nii àdduna nii rek la demee, àdduna nii rek la demee. Waaye nag Laye Sow, maa ngi lay naqaru nag, di bokk yow naqar gi, tiis gi. Tey seetaan naa la ci sa conférence de presse bi, mais ah, yërëm naa la de. Waaye nag xam naa ne nag élection ay politique jaral na la. Comme nee nga yow même boo deewoon ba suul la ci sa tombe, yow da ngay continuer bokk ci élection yi. Nee na je dérange. Ay waay laay koo déranger laay. Ay waay laay, foo toj laay, boo tojoon fenn dinañ la gagné sa bureau de vote, nga naan je dérange. Yow, tu déranges qui même? Tu déranges qui, laay?
Naby Vision.
Mu ne ko yow tojoo fenn, yow Kaffrine rek nga toj, te toj ba sax jeex na, ndax dañ laa dóor ba nga ba sëlëmal la. Fi mu ne nii ba nii may wax ak yow, ba nii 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 suuf saa nga takk sa yaram bi laay faxasul ba pare doog wax.
E Boy Seydou, Boy Seydou Sow, an e helat hoore ma de, min helat hoore jaate de ko aɗa fonta yimɓe, aɗa wiya aɗa fonta yimɓe, wona day naxante quoi. Mais si saago nee nag si saago Sadio Mané loolu nee na day dem Burundi, xaw ma Burundi, dëkk yi pauvre yooyu foofu la noonu jaaree, dëkk yoo xam ne boo joxee 1500 mën nañ la tëbal nga dem tukki, ndax 1500 daa bëri foofu. Ku ko bàyyi nag, dégg naa nag si information may am ci valise Sadio Mané bi la doon dugg, mais noppi yaa ree, noppi yi la gendarme yi. Yow heure bi wax la comme nu ma nekkee ci biir sànq bi nii, yow noonu nga mel si réew bi. Yow mënoo pousse, tu ne passeras pas, tu ne bouges pas, restez, restez, restez chez vous, restez chez eux, tous les apéristes, personne ne sort dans le pays. Yéen Gambie sax mu yéen bu gën a dee Ziguinchor mënoo doole fa dem, parce que kuy dem Ziguinchor foog nga romb biir Gambie. Cey Sonko Basir ñëw fatt, fatt nañ fépp, fatt nañ fépp réew bi di illa. Dégg naa am nañu si feebar, ku si feebar damal Dantec nga faj war a principal. Ah, bu géej waay am na bu dëgg géej waay bu tudd waaye dimbali leen waaye bu dëgg dal o jàmm. Yëmbal sa am na hôpital, nit ñi centre de santé la ñor, centre de santé fii ñi yëmbal am nañ centre de santé, ku bëgg a faju ñi lépp la ñuy faj, tension cardiaque et
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naby Vision.
Sama vidéo bi nag damay interpeller ministre de la Justice ak le procureur de la République ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon problème mu bracelet électronique yi doon ko takkal patriote yi. Damay laajte, bracelet électronique yi, waa Pastef yi ñoo taxoon ñu jënd ko, wala ñi nga xamante ne dañ doon bañ ñu déplacé wu génn réew mi, def ay déplacement? Question boobu laay posé. Mais ay Abdoulaye Sow yii, ñi nga xamante ne gars yi dañu bañ ñu génn territoire, ñu génn Sénégal, mais pourquoi mënuñu leen a takkal bracelet électronique yi? Pour lan? El Malick Ndiaye bi ñuy takkaloon bracelet électronique, bañ mu dem dëkkam seeti ay waajuram, ñu téye ko biir Dakar. Mais qu'est-ce que El Malick Ndiaye avait fait? Lan la defoon ñu takkal ko bracelet électronique? Du moom rek, takkal ko waa Pastef fii yëpp. Bracelet yi dafa jeex wala ñii mënuñu leen a jël takkal leen bracelet électronique yi, ñu xam qu'est-ce qui lan moo doon am.
Naby Vision.
Mais ñii biñ fi nekkee ñoom, mais dañ lay xool, neexoo leen, Pastef nga bokk, ñu takkal la bracelet électronique. Tey soo suñu posé woon question, ñu ne raison d'état, état xam na lu nga xamante ne yéen xamu leen ko, ba tax ñu barricade Ousmane Sonko.
Jël El Malick Ndiaye takkal bracelet, jël Waly Bodian raje leen, def lu leen neex. Xam la lañ war a def pour peut-être xaw a féexal ñu mel ni man seen xol tuuti, mooy ñu jàpp ay Ablaye Sow yi, le gars de Guédiawaye laa xaw ma nu mu tudd, Lat Diop, ñi nga xamante ne gars yi dañoo jël seeni passeport ba ñu génn dëkk bi. Xam lu ñu leen war a def? Takkal leen bracelet électronique yi, ñu takk ko fu ñu jëm ànd ak moom, ñu tegal leen raison d'état. État xam na lu ngeen xamul yéen, parce que ñoom loolu la ñu doon wax. Gis nga affaire bi, raay raayal bi dafa tax ñoom ñu commencé. Waly Bodian wax na ko quoi. Waly Bodian nee na, wax naa ko ci sama vidéo bi passé.
Naby Vision.
Nous sommes en face des gens yu nga xamante ne c'est des milliardaires. Xam nga nu ñu jàppee problème mu Cheikh Omar Diagne bi, diaboliser ko, jël ay nit teg ci kanam, ñëpp xam ne xaalis moo tax. Gis nga xaalis boobu, xam ñan ñoo koy génne? Ñoom ñoo koy génne. Gis nga bu ñu leen jëlee nag, takkal leen ay bracelet électronique, toroxal leen comme ni ñu defoon nit ñi, ñoom dinañ xam ne nguur du pour jaay doole, mais nguur pour yoon la. Bu boobaa ñoom dinañ xam ne affaire bi li nit ñi ñi am naqar dañoo bëri. Di interpeller son excellence président Diomaye, di interpeller le président Ousmane Sonko, interpeller tous les patriotes, di interpeller képp ku nga xamante ne doomu réew mi nga te avancement réew mi soxal la.
Naby Vision.
Ñu booloo, am fulla, am fayda, te xam ne ñun liggéey rek moo ñu war. Vous savez pourquoi? Gis nga Sénégal actuellement nii, à travers média bi, li ngay gis di ko dégg, da ngay gis ni tellement dafa bëri ay nit ñu nga xamante ne bu ñu sañoon dañuy échec. Xam nga nekk ci gaal nag ba pare yow di ñaan gaal gi suux, man ci sénégalais rek laa ko gis. Imagine leen ku mel ni Tunkara ak nu mu fi meloon, ñu dem ba mu yàgg Tunkara cuub drapeau am nekk conseiller président Macky Sall. Tunkara, yow conseiller nga ba léegi wala man ce qui xam nga man tey jii, imagine leen Sénégal ak nu nit li Tunkara di incarné. Tunkara bu demee ba def émission ak priorité yi nekk ci réew mi ak li ñu war a wax yépp, Tunkara tey moom xalaatam mooy mu def émission, nee na président bi moom lay corriger ay fautes yu mu def.
Naby Vision.
Tunkara, ma lay laaj, ñi nekkoon ci réew mi jàng tubaab ba mën ko ba nga xamante ne dañ koo mokkal ba mu mokk rumbux, qu'est-ce qu'ils ont fait pour ce pays? Lan la ñu def ci réew mi lan? Alors que ñi nga xamante ne dañoo jàng alxuraan, nekk suñuy kilifa diine, nga xamante ne mënuñu woon làkk benn baatu tubaab, xool leen li ñu def ci réew mi. Tunkara, gis nga ku mel ni yow ak Serigne Mbacke Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bëri nañ, mun kenn mun leen a lim. Gis nga li ngeen nëbb ci seen biir xol yi, génnee leen ko. Mais billaay wallahi du ngeen réussir. Xam nga pour ndax lan? Da ngeen a jàkkaarloog ay nit ñu nga xamante ne ay sénégalais lañ, gëm Sénégal, bëgg Sénégal, di liggéey pour Sénégal.
Naby Vision.
Ba pare nag ay nit gëm leen, topp ci seen ginnaaw, gëm projet bi ñu woote, ñu topp ci seen ginnaaw. Tunkara, ma lay ñaan ngir Yàlla, damaa bëggoon yow nga woote par exemple, nga bokk ak yow ay commissaire Kayta, ay ab ay yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi ci télé bi chaque jour di diaboliser son excellence président Diomaye ak le président Ousmane Sonko ak waa Pastef. Ngeen woote benn ndaje, ñu xool ba xam di ngeen am yéen 500, di ngeen am 100 personnes. Yéen mënoo leen noppal seen bopp te xam ne Sénégal ngeen nekk. Man su ma sañoon tey, Tunkara, ak yow li ngay woote, bu fekkee ne dëgg la ci yow, boo defee émission da ngay wax lu nga xamante ne vraiment ku ko dégg dina xam ne tey kat Tunkara mii li mu wax. Mais fa nga nekk naan On ne dit pas la diplomatie, on dit mais sëñ Mbacke Ndiaye, noppalal sa bopp. Jamonoy Senghor yaa ngi fi, jamonoy Abdou Diouf yaa ngi fi, jamonoy Ablaye Wade. Fii nga toog ne bu nguur gi jeexee ñu tëj ñu ci kaso yi.
Naby Vision.
Li tax tëjuñu leen ci kaso yi, xam ngeen ko. Noppal leen seen bopp te gëm Yàlla te nangu dogal moo gën de.